Rendez-vous si suñuy jotaayu xibaar, pàcc bu mujj bi nag si biir la jotaay li yéene kaay xëy fësal, ñu ànd si Mantulaay ci bundoy.
Dikkati naa sara ci biir kër gi. Loo ci mënti waxit, coowal troisième mandat daal nekk na débat ci réew mi. Aïssata Tall Sall ci biir Tribune yéen kaay ubbi waat débat bi. Moom ministre bi ñu dénk sénégalais yi nekk bitim réew dugal ay kàddoom nag ci ñetteel bi mandat mën na nekk ci réewum Sénégal am déet. En tout cas yéen kaay des média bi ne ma kaay ma dooral la, xamal la ni nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar day ña nga woon cib lël. Xamal Sall ngaari lam tooro ci lël boobee ne ko yaa yor sa cëggal guy de, saa boo bëggee présenté wu ni da ngay def ñetteel bi mandat, yow président Macky Sall, ñu ànd ak yow. Aïssata Tall Sall ci Tribune yéen kaay ne mën naa ne de, su nekkee ni nag politiquement wala sax ci xelam ca gël guyam mën na koo bañ a def. Aïssata ne bu nu sukkoo ci constitution bi mën naa ne. Ministre bi ne mathématique laa leen di tegal de. Ci coow lii nañ ko dooree ci référendum bi amoon 2016. Foofu le président Macky Sall dafa xamle woon ne mandat am 7 at wii da koy daal di wàññi def ko 5 at. Conseil constitutionnel ne ko du ci dal, mënta ne, ndax nag ci constitution biñ la fale yow président Macky Sall, 7 at lañ la fale te loolu da nga koy jeexal. Kon beneenu mandat bi ngay wax ak ñun duñ ko mën a soppi. Looloo tax nag Aïssata ne ci constitution bu bees bii konteel président Macky Sall nag ma ngay door ci mandat 5 at bi nga xam ne moom la ñu amal gannaaw référendum bi. Aïssata Tall Sall naan leen mbir mi buñ ko tegee foofu rek, coow li nag du nekk wàllu juridique, du nekk wàllu politique, wàllu mathématique dong la. Mbir mi daal di leer. Docteur Abdourahmane Diouf ci biir yéene kaay bi di ko wàññi. 2001 ba tey la ñu limité mandat yi ñaar. Référendum bi kay dafa ñëw daal di koy limité ci 5 at, waaye ñaareel bi mandat moom waxoon nañ ko 2001, yàgg na. Aïssata Tall Sall ci biir yéene kaay bi naan leen topp leen mathématique. Bu ngeen toppee mathématique bii ma leen tegal, daa ngeen xam ne moom président Macky Sall bu sukkandikoo ci référendum 2016 bii, moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé mën na amaat beneen mandat ci réew mi. Critique yéene kaay ne en tout cas ma ngay dérouler agenda moom président Macky Sall. Conseil présidentiel décentralisé la amal ca Tambacounda. Lii nag mel ni luy gën a dëggal ndëndu président Macky Sall jëm 2024. L'Observateur ne capp-cappal nan Tambacounda, maquillage ko ba mar day taali, fas yéene soobu nag ci saafara ay jafe-jafe moom Tambacounda. Wàllu wér gu yaram, éducation, tourisme ak artisanat, dara duñ ko bàyyi. Le Quotidien ne ma campagne kay le président Macky Sall daal di lancé fa yàllaahu. Askan wa it daal di koy teeru moom président Macky Sall fa yàllaahu. 24 heures yéene kaay ne ma ci wutu beneen mandat bu mitti la nekk moom président Macky Sall. Yéene kaay bi ne ma laaj binte kay mooy ndax moom président Macky Sall mii ndafa nar a doon beneen Léopold Sédar Senghor, bëgg ut nag ci réew mii beneen ñetteelu candidature boo xam ne beneen ñetteelu mandat bu illégal lay doon ci 2024. Yéene kaay bi samp laaj: lan moo dese saa si tembe président Macky Sall? Wax waxeet la nar a soobu, teggi ay kàddu yi nga xam ne digoon na ko askanub réewum Sénégal ngir topp ñoo xam ni dara safu leen, dara bëgg ju leen lu dul wàllu politique ak am-am gan ca am. Yéene kaay bi naan maan mel ni Léopold Sédar Senghor yombul de. Am looy bañ amu gàcce, loolay doon Léopold Sédar Senghor. Doon Léopold Sédar Senghor mooy sàmm sa kàddu ga nga joxoon sab askan. Doon Léopold Sédar Senghor mooy organiser ay élection yoo xam ne doo ca bokk, tàggatoog sab askan na nga leen ko dige woon. L'évidence yéene kaay ne ma xanaa déggoo Aïssata Tall Sall nee na juridiquement président Macky Sall mën na doon candidat. Référendum bu 2016 ba moo ko ko may. L'exclusive yéene kaay ne ma déglul Mary Teuw Niane ba nuppi. Nee na ma ci dëkkum Ndumbelaan, ñoom rabu àll yi nee na dañ doon fal seenu buur. Lëg ñëw tuuti kon ñu daal di koy dóor ba mar day taali, waaye ba ñu bëggee songu la kenn waxul, ñëpp noppi ne tekk. Ca noonee Mary Teuw Niane ne bukki lan mujjee fal, xamal bukki ne ko yaay buuruk àll bi léegi. Girafe ma bokkoon ca élection ba sax nangul bukki, waaye bukki naka lay yéeg ci kaw trône bi dafa damm loosu girafe. Rabu àll yu ndaw ndawaan yi xam na ñoo ca topp, ñuy xeexoo ci seen biir. Bukki bàyyi ndax xam na ne lu mu metti metti medd ba moo koy mujjee. Ba ñu seetee ba seet xam ne fii daal du baax, ca la rab àll yépp génnee, xam ne élection du mujjee am. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas monseigneur Benjamin Ndiaye ma ngay xam le ni jàmm daal la ñuy ñaan ci réewum Sénégal te moo war a am. Booba L'Indépendant yéene kaay ma ngi may xamal ne rapport Cour des comptes ya day jeexagul, ndax nag Guy Marius Sagna ak Aminata Touré ña nga teg pression ci kaw Amadou Ba. Tribune yéene kaay ne ndax mbir mi dina mës a leer, ndax saa si tembe nag gouvernement bu Sénégal ci boppam dafa daal di setal wecc ay ñoñam, daal di taqal vérificateur ya. Source aané ma en tout cas Moussa Sène day ma ngay xamle ya nga xam ne buñ ca sukkandikoo setal ba faw Abdoulaye Diouf Sarr. Moom Moussa Sène daal di xamle ci rapport boo xam ne 180 page la, 24 ya ministre de la santé moo ko moomoon.
Te 24 yi amul ci benn page boo xam ne nee nañu nii gestion Abdoulaye Diouf Sarr, waaye tam neewuñ fa nii benn fraude wala it malversation. Xanaa kay ne ko yokkal doole ngir bu beneen crise amaatee ñu mën ca taxawaat. Moussa ne rapport bi dafa ne sax faf Abdoulaye Diouf Sarr ay valeur ak éthique la ñu gisee nga yoree ko rapport bi, te budget yu ëpp 20 yoon bu Covid bii ministère de la Santé jaar na ci loxoom, dara mësta ñaaw. Moussa ne ay yàqalante am ci politique bi de, ay gasalante ay kàmb moo am ci politique bi, nañ ko wax te dee. Tribune yéene kaay ne buñ sukkandikoo ci gouvernement bi, li mu wax du mujjee fenn. Les Échos yéene kaay ne moo taxit Ousmane Sonko ma ngay xam ne juróom-ñeenti ministères yi nga xam ne laale lan ci, te naan askan wi ne nu jug fajal suñu bopp. Le 30 bii nañu amal marche bu doy waar. Rax si dolli président Macky Sall buy wax 31 décembre bu ko kenn déglu, nañuy tëggi casserole ba mar day taali. Les Échos yéene kaay ne ma boobu coowam jeexagul de, moom Ousmane Sonko. Doyen des juges day daanaka jeexal na instruction bi, du yàgg dara dogal ba nga xam ne jël na ko ci moom ma xam dana ko ci xamle. Laaj ba samp kay moom moo di fan la mbir mi di mujjee? Dañuy classé bi le dossier, dañuy joxe ab non lieu, wala it mbir mi dañ koy yóbbu ci tribunal atte ko? Booba tribune yéen kaay di ma xamal ni président Macky Sall day ma ngay atte Maimouna Sissoko Khouma. Moom président Macky Sall ci bilan bu semaine bu national bu petite enfance bi daal dina ciy sargal bu baax a baax njiital case des tout petits. Moom président Macky Sall daal di koy félicité, daal di sàkku it ci ay jëwrinam ñu daal di def seen kéemtalaay kàttan ba réewum Sénégal gii tout tànk yi di fi gis seen bopp, mën fee amub épanouissement, xam ni ci réew mi la ñu bokk, ñu boole leen fi. Bés bi la journée, réewum Sénégal yëngu na de. Alerte rouge ma ngay am nag ci réew mii ci xaalis boo xam ne ñu ngi koy setal telewul, waaye tam financé terrorisme. Yéene kaay bi ne ma Grande-Bretagne boole na Sénégal ci réew yi bëri risque ci wàllu terrorisme, te président Macky Sall it artu woon na ci conseil des ministres. Libération yéene kaay ne ma mi ngi doore sunum réew de. Kunkande jàpp nan ko ci wàllum escroquerie, waaye tam bëggoon ful ay billet banque. Tribune Sport ne ma ña nga jëm ca lamb 1er janvier diggante Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2. Moom Boy Niang seen face to face bu mujj ñëwut, dafa tegal siis Balla, Balla wax koy dëggam. L'Observateur ni ma jeexalal ca ginnaaw raay ak ñaari Malien yi nga xam ni mar day taali la leen fa dunduloo. Dañ leen séquestré ñoom ñaar ñëpp, sàkku leen ba mar day taali door leen bàyyi. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Nu ñu duppee ay rebelle wala way fippu, mais quelquefois ay coupeur de route la ñu doon, wala ñoo xamee ne ay bandit la ñu doon, ay samba boy la ñu doon. Mais li tax mu xaw a compliqué mooy am na ñoo xamee ni bi ñu juddoo ci rébellion la ñu juddoo, parce que bu ñu la nee 40 ans, am na tey ñoo xamee ni ils ont 35 ans, 25 ans, ñoo xamee ni ils ont l'âge de prendre des armes, ña nga ca, parce que fa lañ juddoo, ci loolu lañ xam. Li waral nag mu compliqué mooy dafa am loo xam ne ñàkk waxante dëgg dafa am ci conflit bi. Mooy lan? Comme la ma doon wax sànq ci wàllu ay immigration clandestine, am na ñoo xam ni seen xaalis ci lañ koy tibbee. Am na tey ñoo xamee ni tant que il y a conflit wala luy nuroog conflit, ça les arrange, parce que financièrement ci la ñuy tekk. Gisoon nañ fi ay monsieur Casamance, ay monsieur Nangam, ay madame Nangam, ñoo xamee ni ils se sont plus sucrés sur le dos des Sénégalais en passant par le prétexte de ce conflit que lañ ci def ci lu baax. Parce que wax nañ ko ci lu jëm ci wàllu jaayum drogue, mu ngi ci chaque jour ñu ne la daanal nañu ay toolu wala lakk nañu ay toolu yamba, ay toolu cannabis ak yooyu, parce que am na ñoo xam ne ci la ñuy dund. Maintenant nag, waxante dëgg bi mooy fexe ba li ndaw si doon wax sànq, accord bu ñu wax signé ko, ñu appliqué ko ci parti yépp. Mais nu ñu xool comme li am na loo xam ne ba léegi mu ngi si suñu deret, mooy am na ñoo xam ne ruusee nañ leen ko, muy ci wàllu kilifa diine, muy ci wàllu kilifa aada, ku ci nekk daal lu mu ci mën a wax te dox ko ci, ñu dox ko ci, wax ko ci ba ñu génn définitivement ci situation boobu.
Mamadou Fofana, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Alaaji.
Ibrahima, jaajëf. Maam, maa ngi lay jébbal say lenge.
Jaajëf El Hadj.
Naa ni kafe nga doxalee ak Baye Manta.
Du peuple, rendez-vous bi kon ci kanam 89.7 ci tës.
Incha Allah.
Jaajëf waay. Wub sàccee. Mamadou Fofana, nga ne police la la bëgg. Maa fekke.
Maa fekke.
Waaw.
Waxuma la dara waaye wóolu giñ la wóor.
Le diplomate maison, xam naa yuuxu yi moo ko tiital. Jaajëf Birahim Jaaji Touré. Ñu dalal Pape Manta mu 8 heures teg na 37 simili. Kenn du Birahim Touré.
Ndaamal daaru.
Borom jam si teex dugaat. Pape Manta Mbu, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka yitte?
Alhamdulilah.
Baaleeb jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ana waa jam ñaajo?
Ndax ñoo ngi laa nuyu bu baax.
Maa ngi leen a fay.
Suma mbokk ab lébu bi.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax waaye.
Jaajëf.
Ñu door ko Ligue 1, 10e journée, Guédiawaye FC consolide, mu mel ni kon dëggal na boppam ci leader.
Waaw, Guédiawaye FC nag kon démb dafa nag dem ca Ngalandou Diouf, fekk fa nag ñi di waa Teungueth FC, daan leen 2 bal ci dara. Moo tax sax Guédiawaye kon tey jële nag gën a nekkaat nag ci première place bi, am 20 poñ. Mu mel ni nag kii di Casa Sports bàyyi ko benn yoon, ndaxte Casa Sports moom tamit waxtu wi moom ak Guédiawaye ñoo tolloo ki ay poñ. Casa Sports am na 20 poñ gannaaw nag démb moom tamit ba mu daralee ca Aline Sitoé Diatta ñi di waa Jaraaf bu Ndakaaru, daan ko 1 bal ci dara. Ca diwaanu Saly moom Jàmbaar dafa nag daan tamit daan yu métti ñi di waa CNEPS Excellence bu Thiès bi nga xam ne waxtu wi ñoo nekk lanterne rouge ci championnat bi, 4 bal ci dara. Kon Jàmbaar moom tamit am na 18 poñ, daanaka 2 poñ rek moo dox ci digganteem ak ñii di waa Guédiawaye ak Casa Sports. Jàpp na tamit Dakar Sacré-Cœur moom moo nekk ci juróomeelu place bi, am 15 poñ, 14. Gannaaw nag ba mu amee ndam ci kaw AS Douane 3 ball ci dara. Ci Ligue 2 bi tamit, Demba Diop moom dafa daanu ci kanamu Oslo FA 1 ball ci dara. Même score tamit la Wali daan ñi di waa Port Autonome bu Ndakaaru. Waxtu bi kon ca Ligue 2 ba, Amitié FC moo nekk ci première place bi, am 19 points. AJEL bu Rufisque topp ci, am 18 points.
Sangellu, département Guinguinéo la féete, nee nañu ay infrastructure sportive la ñu bëgg.
Waaw, gannaaw nag bañ doon amal kon seen final Coupe du Maire, en tout cas lu ñu fa nag nemmeeku mooy ci wàllum kadaya, ASC Jamono moo nag mujjee am ndam li, waaye nag ca senior gi match bi nag mujjul egg, ndaxte dafa amoon nag ay jafe-jafe lamp ba nag kon final ga dañ ko mujjee nag dakkal. Ca leeral dañuy dem ca diwaanu Ngelu, fekk fa Alioune Badara Kane.
Final bu xumb ànd ak football bu rafet, loolee la ñu seetlu ci Coupe du Maire bu Ngelu. Ci wàllu cadet yi nag, l'ASC Jamono moom moo daan par tir au but ASC Waalo, gannaaw nag bi ñu témboo zéro but partout. Maire bi nag di Dame Diop di rafetlu xew-xew bile.
Am na xel ne sport moyen la pour fédérer, moyen la pour mën a permettre que nit ñi ñu gën a am ay fraternité, raffermissement, mais moyen aussi des outils de développement la. Base la pour mën a stabiliser, sécuriser, rendre la localité beaucoup plus prospère.
Rendez-vous sportif bile nag, ay maire yu bëri fekke woon nañ ko, yu mel ni kii bu Gagnic, Ndiago, Ndiémé, Fass Barigo ak ñeneen.
Je le remercie infiniment, di wax ni quoi sama collègue la, sama xarit la, c'est mon frère.
Bu ñu wooyee dañ ciy bég, dañuy bég pour ñëw teewal ko, jëmmal ko, sargal ko, won waa département bi, won waa Sénégal ni ñun mairie département Guinguinéo benn lañ.
Ci wàllu senior yi nag, ñoom dañoo tembo un but partout gannaaw temps réglementaire bi, waaye nag stade bi amul woon éclairage ba tax na tir au but yi mënuñ ko woon def. Ñuy xaar nag maire bi ci naka la fas yéene doxalee yëf yi.
Maire boobu sax di nag nekk ci diwaanu Ngelu, di wuyoo nag ci Dame Diop, moom daal moo ngi xam ne sax jot naa nag bind ab bataaxal jébal ko kii di ministre des Sports ngir nag mu ñëw jàppale leen ci li ni mel, ndaxte gox bu mel ni Ngelu nag war na mën a nag am infrastructure bu mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ak Alioune Kane.
Sama projet li ma bëgg mooy commune bu Nguello mel ne commune yi nga xamante, stade communal bu Nguello mel ne stade yi nga xamante ni moo nekk chef lieu communal yépp, mën a am bu baax, mën a accueillir ñëpp, am ay édicule ba ay sanitaires yu baax nga xamante ni nit ñi dinañ ci mën a utiliser comme il le faut. Stade bi ñu moderniser ko, am éclairage bu normal ak sonorisation, tout cela. Ñun bind nañu, envoyé nañu note dès que ñu toog au ministère des Sports, wax ko ne ko kat nous voulons que ngeen jàppale commune bu Nguello pour mu maanaam stade bu digne de son nom, bu xale yi mën a épanouir comme il le faut. Ñun ci suñ bopp en tant que commune dinañ jéem a def tim le maximum possible lu ñu xaar. On va intégrer dans nos projets les possibilités de pouvoir moderniser le stade de telle sorte que ku fi ñëw xam ne xel ne lieu de sport la, mais lieu la boo xamante ni y a les commodités qu'il faut.
Ñu waxtaanee kon kuréel gi ëmb kon mbër yi tënku ci fil mu ngay xam ne kon sa la muy dox moo di wàllum insertion ak formation bu mbër yi.
Waaw, jàppal ne nag boobule kuréel kon di FILS, di nag formation et insertion des lutteurs, gannaaw nag ba ñu tàggatee lu toll ci 600 lutteurs ngir nag lu soxal wàllum élevage ak garde rapproché. Ñoom daal taxawal nañ nag ab bërëb boo xam ne day permettre mbër yi kan ñu gën a nag mën a wéyal seen formation. Te liñ ciy sàkku rek mooy mbër yi, gannaaw nag tey jii licenciés yi bëri nañ loolu, faaw nag ñoom tamit ñu nag utal leen fenn foo xam ne dinañ nag mën a am ab formation professionnelle ngir seen nag nekkin gën a mën a yomb. Ci noonu dañ ciy teewlu kii di président bi di Ahmadou Bamba Mboup.
Formé nañu 650 jeunes, mën nañ ni 500 yi ñu ngi leen formé ci sécurité, garde corps rapproché, 150 yi agriculture, élevage ak horticulture. Tey nag formé nañu ba pare, mais nous avons un problème. Mais dañoo bëgg état gën ci dugal loxoom, dañoo bëgg mairie yi gën cee dugal seen loxo, parce que former ay ndaw aussi tamit bàyyi leen noonu ñuy dem amul sens. Loolu buñ ci bëggee jàppale ndaw yi, faw état dugal ci loxoom, faw mairie dugal seen loxo. Mairie, budget yi ñu am pour ndaw yi, te la jeunesse c'est l'avenir d'un pays, nañ ko génnee ñu jàppale ci ndaw yi. Ñun ñu ngi fi, ndaw yi ñu tax a jóg, benn ndaw bonul. Sëñ Abdoulaye daan wax ne jàmbaar amul, ku ñu jàppale rek am. Kon nag muy Jamil Ababacar Sané, di Maymouna Dieye, di sama sœur Khadija Mahécor, pare nañu signé ay convention de partenariat ak yéen, xool noo leen di dugalee seen loxo ci école bi. Formation sécurité am na fi, formation auto école am na fi. Xale yi bu ñu leen formé ba ñu am ay jumtukaay, insertion bi, ñun am nañu convention de partenariat ak direction de l'emploi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen ciy woo.
Ngir nag lu soxal formation bëri, jàppal ne sax kii di Tapha Tine ak ancien gloire bi di Birahim Ndiaye, ñoom teewoon nañ ko ci teewaayu nag kii di maire bu Golf Sud di Khadija Mahécor Diouf ak ki représenté woon maire bu Parcelles Assainies di nag Mbaye Niang. Ñoom daal jàpp nañ ne nag sport étude moom nag moo gën a am solo, te nag mairie yi dinañ nag gën a jàppale kon luy soxal nag boobule association. Ñu teewlu kon kii di Khadija Mahécor Diouf ak Mbaye Niang mi nga xam ne moo teew.
Mooy soo jëlee 10 000 licenciés, comme ni ñu ko waxee léegi, ñi nga xam ne dinañ ci lutter ci at bi wala ñi nga xam ne tey mën nañ cee teral seen ay waajur bariwul. Kon jaadu na tey bu ñu waxee sport ñu boole ko ak étude. Kon jaadu na aussi si làmb ñu wax sport ak étude. Lii mooy salas bés bi, mooy nan la ñuy def ba nga xam ne lutteurs yi nga xam ne ak képp ku nga xam ne jeune nga, nan la ñu mën a def ba renforcer say capacité. Ndax tey bu ñuy wax former les lutteurs à l'agriculture, à l'élevage, former les lutteurs sur les métiers informatiques, am auto école bu war a mën a former nit ñi pour ñu am seen ay permis, loolu vision la. Parce que développer dëkk dafa am ay secteurs stratégiques yoo xam ne tey moom la ciblé.
Na pour ànd ak moom ci initiative bi mu am, muy jàppale ndaw yi ci ay formation, jàppale ndaw yi ci ay xëy, parce que loolu initiative la boo xamante ni dafa bokk ci domaine de compétence transféré aux collectivités territoriales. Moom nag mu bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ni mooy jeunesse su Parcelle, et di wax ni Bamba mi ngi koy garanti que ni convention boobu nga xamante ni moom la bëgg a signer ak mairie bi, dina ko def, jàppale ko pour que initiative bi mu am mu impulser le développement local.
Bambay, kon li ma ko doon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram, ñu joxante di daje incha Allah 12h ci Zik FM ak Birahim Ndiaye Touré, 13h El Hadj Mouhamadou Mansour Diop lay doon. Jaajëf sama waa ji.
Jaajëf borom jam sit yax dugaar Pape.